Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen, di nuyu aussi mbokk plateforme yi nga xamante ne noo fi dajaloo: Univers Info, Live SN, Sénégal Buzz 221 ak Bour Gueweul TV. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di am ak jotaay suñu oustaz Iran Ndao. Ñu yàgg am ak moom jotaay mu doon xamante ne mbégte la ci askan bi, waaye tey aussi ñu dalalaat ko, fas yéene séq ak moom waxtaan comme ni ñu ko doon defee rek saa su ne, partagé wala ñu waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne rek actualité la, sénégalais di ci xaar mu joxe ci li nga xamante ne moo di xalaatam. Ni ko noonu nag la ñu ko dalalaat, dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ñaanal jàmm ak sutura ak yiw ak kaaraange Yàlla. Yàlla leen ko Yàlla defal.
Amiin, yàlla nañ ko Yàlla defal. Xam naa dañuy arriéraat ci ginnaaw rek, déwénati la, baalu la àq ci julli gi nga xamante ne ci lañ jóge, ndax it yaakaar naa ne boobu ak léegi sénégalais yi gëj nañ la gis. Ñu nuyuwaat la rek, bàyyi la nga déwénati encore sénégalais.
Ah, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen déwénati, di leen wax fekkee leen déwén, di leen baalu xàq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di ñaan nag Yàlla nañ ko fekke at yu bëree bëree bëri bëri. Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, Yàlla nañ ko woor at yu bëri, at mu ñëw dàq ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Di leen baalu xàq, di ñaan Yàlla boole ñu baal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa kay.
Oustaz, tey damay taxaw tuuti ci julli gi, ndax it loo xamante ni sénégalais yi gëj nañ ko dund, muy bokk benn bés bi nga xamante ne moom la ñu julli, donte ne bokkuñu bés bu ñu wor, waaye bokk nañ bés bu ñu julli. Yëg-yëg bi ci loolu lan la?
Yëg la bu dara, benn rek la, parce que naka jekk dañ daan bokk di julli, di bokk di wori ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba nag julli yi dañoo nekk benn, waaye léegi nag julli yi nekkuñu benn, parce que dañoo xàjjale ko, nekk ay groupe bi groupe. Kenn ku nekk ne nag ka ma jiite lu mu wax laa wax. Xam nga loolu mooy problème bi. Waaye bu fekkoonte ne benn guide la ñu am ci lislaam bi, nga xam ne lu mu wax moom la ñëpp di wax, kon defe naa koor dana nekk benn. Waaye nag bi nga xamante ne am nañ ay giddi giddi giddi, te giddi bu nekk nag ña lay déglu moo yow la ñuy déglu, looloo tax duñ mën a woor. Waaye biñ demee ba weeri feeñal boppam, feeñ, xam nga ne weer bu feeñee ba ne fàng fàngaaral, kenn ñemewu la bañ a woor. Woori ko wooriwul sa affaire la, yow yaay xiif sa xiif, mar sa mar, sonn sa sonn. Waaye nag bi weer wi ne fàng, ñëpp bokk nañu woor, bokk nañu wori. Waaye bi mu feeñu leen, bokk ñu woor. Waaye nag ñu ñi nga xam ne ñoo wooroon altine, ah, mu ngoog.
Weer bi yee na leen.
Waaw, mu ngoog.
Macha Allah. Waaye ci leneen li nga xamante ne dañ si taxaw tuuti, mu di ziar général bi nga xamante ne at mu ne ñu ngi koy fekkee, di ko teewee, di ñaan Yàlla yàgg ko fekkee. Mu doon bés boo xamante ne bésu yiw la, bésu mbégte la. Li ci des mu yegg si bëreetul.
Waaw, ziar général moom dimanche lay doon incha Allah. Samedi la gàmmu soxna Umul Xayri Si, di doomu Serigne Babacar Si, ki yoroon waañu baayam. Naka jekk waañu la yor, naka jekk mooy liggéeyam, naka jekk mooy bëgg-bëggam. Gis nga fa lay jullee tàkkusaan, fa lay jullee timis, fa lay jullee gée, ba mu weer wi waañu yi pare. Su waañu yi pare nag mu doog a dem néegam, bu subaati mu fajaru ñëwati. Noonu lay def, maanaam fajar lay génn ba heure bu Yàlla dogal rek. Kooku nag moo gaañu gàmmoom, mu daan de gàmmu gi Yàlla dogal mu dem nag, waaye demul, ndax mu nga ak ay doom, soxna Daba Mbayang fa, soxna Umu Kalsoom Mbayang fa, Pape Cissé nga fa. Ñooñu ay doomam lañu, ak Nafi Satu mi nekk Dakar, soxna Nafi mi nekk Dakar. Waaw, ay doomam lañu, ñu ngi koy taxaw taxawaay bu rafet. Waaw, na nga xam ni la cay manqué daal mooy ñàkk a nekkam. Waaye gàmmu ga moom mu ngay mel nam daan mel, baa mu mel nu ko dàq. Waaye nu ko dàq nag du ko gaaw a mel, ndax soxna Umul Xayri lu manqué rek manqué na. Waaw, muy gàmmu gi samedi. Ku fanaan samedi nag, ah, am ñaari yiw. Da ngay fanaan ci gàmmu gi, boo xëyee yenn ci ziar général bi. Ziar général bi nag sëñ Babacar Sy moo ko initié woon, deferoon ko, ñu di ko def ci dundam ba mu jógee fi, moom itam njaboot gi di ko def rek. Waaw, njaboot gi di ko def ba maar de taali, alhamdulilahi rabbil alamin, neex na, mel na war a mel.
Ah, waaye nag moom it la koy manqueel muy sëñ Babacar mu manqué. Sëñ Babacar moom lu mu jógee, xam nga ne loola dootu neex lool. Waaw, dootu neex lool. Ku ne neex na lool rek waxoo dëgg. Waaw, parce que sëñ Babacar lu mu manqué loola day des. Waaw, ndax dundam, ndax wilaayam, ndax martabaam, ndax cëram, ndax léppam lu nekk ci moom. Waaw, moo tax mu manqué. Waaye nag gannaaw si gi, gannaaw njabootam a ngi fi, ah, ba tey ñu leen koy xoolee rek. Waaye sëñ Babacar moom fu mu jógee am na lu fa jógee. Waaye nag la koy dundal mooy loo xam ne ko def daf koo def pour continuellement. Kon nag njaboot gi nañ ko góorgóorlu. Moo tax ñu itam ñu di koy continuer di ko def, at mu jot ñu def ko muy neex. Waaye daal nee naa leen bu fekkoonte ne xorom la, xorom sa dem na, mooy sëñ Babacar. Waaw, la ci des nag ñam wi rek la. Waaye nag gannaaw bu ñu ko xoolee sëñ Babacar, buñ demee mu nga tëdd ca rawdu ba, suñ demee jiite suñu ziyaar ci moom. Di ziyaar ci baayam, ziyaar ci ay rakkam, ziyaar ci ñëpp. Ma mu nga fa, maam Maodo nga fa, maam Abdou nga fa, maam Mansour nga fa, maam Abiba nga fa, ñoom ñëpp nga fa ak njaboot gi. Serigne Cheikh, Serigne Mansour, Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ñoom ñëpp nga fa. Waaw, ak Serigne Moustapha Sy Djamil. Ak kee koo ci ziyaar rek ziyaare nga, mel na ni ziyaare nga ñu ci des. Waaw, waaye bu ko defee, ah, ñu ñëw nag te xam ni ziyaar dafa am melokaan woo war a mel. Da ngaa war a mel melokaan bu yiw, waaye mel noo xam ne boo ñëwee day mel ni kër bànn sax ñi moo faa dem. Ndax ni nga yiwadee loolu moom doxul. Da ngay def melokaan bu yiw. Soo ñëwee nga julli ñaari rakka, bu dee waxtu dagan naafile. Boo sëlmalee nga ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo ñaanal yonent bi ba pare nga wëlbati ko nag doog leen a ñaanal. Waaye ñaanal yonent bi, boo amee soxla nga ñaanal sa bopp, ñaanal yonent bi, ñaanal leen. Bu ko defee nag, ah, loolu muy ziar bi. Ziar bi daal ci gàttal, ziar général.
Ziar général noonu oustaz, waaye ci tënk rek tuuti ñu fàttaliku jëmm jooju nga xamante ne moo ko waral di Serigne Babacar Sy, ci jikkoom, ci jàngale bi nga xamante ne moom la daan jàngale, ak fi jamono toll, ak doxalin bi nga xamante ne moom la dénkoon taalibe, dénkoon ko doomu aadama bu jamono demoon ba toll fii. Lan nga ñu mën a fàttali tuuti rek ci jëmm jooju?
Yi nga sëñ Babacar, li mu doon jàngale da koo jëf. Ndax ku ni gis na mbaxana mi muy sol du jeng benn côté, da koy dëpp ci bopp bi rek. Te ji nga jàngalee jëf moo gën a yomb jàngalee wax. Jàngalee wax dañ ko fàtte, waaye jàngalee jëf ñëpp dañ koy gaaw a jàpp, te ko jàpp doo ko fàtte. Sëñ Babacar moo tax mu jàngalee jëf, ndax ay olof la ne, ay nit lañu ne, ay nit ñu doy waar la nekkal. Moo tax mu jàngalee jëf ci ni muy jàngale. Mbaxana mi ci bopp bi la koy këpp. Ku solati mbaxana xam ne mbaxana dañ ko war a teg ci cëram. Waaye doo ko jàngal nii, doo ko jàngal nii, doo ko këpp nii, doo ko def nii comme ñun ni ñuy def. Xam nga ñun bu ñu solee mbaxana dañ koy xaw a xëcc ba mu ñëw nii, wala ñu xaw koo dëngal. Il faut daal ñu tiitaru, il faut ñu tiitaru. Sëñ Babacar nag daawul tiitaru. Waaw, ñun il faut ñu tiitaru, sëñ Babacar daawul tiitaru. Waaw, tiitar moom daaw ko def. Waaye ñun moom il faut ñu tiitaru ci sol mbaxana, mbaxana rek ñu tiitaru. Waaw, kuy tiitaroo mbaxana moom la ca des noo koy def? La ca des kenn du ko àttan. Waaye nag sëñ Babacar kenn la. Bi ci des danaa leen di wax ne trésor la, trésoru yàlla la. Su nga ni nit ñi amee ay trésor, nga xam ne am nañ ay banque, am ay trésor, noonu la yàlla amee ay trésor ci kaw suuf. Waaw, noonu sëñ Babacar ci la bokk. Trésor suñu borom la. Loo fa ñaan insha allahu, ti ñaan nga nga xam na nga koy ñaanee, ti ñaan nga nga sell, ci sa xol laab, booy pare mu nangu. Waaye nag boo ñaanee jàmm te yow yéene woon nit ñi jàmm, doo am jàmm, doo fa am jàmm. Soo ñaanee yiw te yéene woon nit ñi yiw, doo am yiw. Soo ñaanee teraanga te yéene woon nit ñi teraanga, doo am teraanga. Nit ñi seen xol yee bon. Bu xol baaxee loo ñaan mu nangu, waaye bu sa xol bonee loo ñaan du nangu. Xol bu bon baaxul, xol bu ñuul baaxul. Nañu xam ne yàlla ñu bokk bind ñun ñëpp, ñun ñëpp yàlla ñu bokk bind. Ki am ak ki ñàkk, ki néew ak ki bëri doole, ñëpp a yam. Bu la alal tax nga beew, bu la ñàkk tax nga doye di, ñaar yooyu fi ne. Alal bum la beewloo, ñàkk bum la doye di la. Waaw, parce que yaa ngi sol mbubb di sol tuboy, la ci des teegoo te dund bu jeexul lu ne xañ na ca. Dund bu jeexul lu nekk xañ na ca. Man ngaa am lu ne. Waaw, dund bu jeexul lu ne xañ na ca. Waaw, waaye sëñ Babacar moom benn numéro la. Boo fa demee nag, julli ñaari rakka yi ma la wax.
Boo paree nga jublu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wëlbatiku boo amee soxla nga ñaan ko, boo amee soxla nga ñaanal sëñ Babacar Si radiyallahu anhu, ñaan sa aajo nag. Defe naa boo ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa barke jaam bii nga fajal ma sama aajo bi, dana la ko fajal. Bu sa xol baaxee. Sëñ Mansour dafa am benn bés ñu toog ak moom, maa ngi ànd ak Saliou Mbaye ak Modou Guèye, ñun ñoo àndoon. Muy ñaan ba mu dee Saliou Mbaye doon ko yóbbu kayitu kër, ba mu ko joxee ba pare mu ñuy ñaanal ak mbooloo mu bari. Bi muy ñaan mu ne nii loxoom di ñaan, fi mu tàllal loxoom di ñaan ba mu yàgg mu ne ah di taxaw leen, taxaw leen. Ñu taxaw, mu ne fii de bu setul ñaan ngi du nangu. Na xol yi set rek. Su ngeen bëggee ñaan ngi nangu, na xol yi laab. Su xol yi setee lu ngeen ñaan mu nangu ci barke si mu ma ñaanee mu nangu. Waaye bu xol yi setul lu ma ñaan mënta nangu. Kon nag na ngeen laabal leen xol yi ñu doog a ñaan. Allo wax na dëgg. Xol bu laab mooy may, mooy nangu ñaan, mooy tax nit lu mu bëgg mu am ko. Bu sa xol laabee loo bëgg am ko. Yi nga takk téere yu bëri, takk gàllaaj yu bëri, takk ndomb yu bëri, lu ne nga takk ko sa ndigg te yéenewoo nit ñi jàmm, du am jàmm. Déedéet. Waaye boo takkulee dara te yéene nit ñi jàmm, da ngay am jàmm. Ku yéene nit ñi jàmm am jàmm. Ku leen yéene jàmm am jàmm. Waaye ku leen yéenewul jàmm du am jàmm. Waaw, moo tax takk gàllaaj ak takk yëpp, yéene nit ñi jàmm daal moo gën. Soo yéene nit ñi jàmm, jàmm yomb la. Soo leen yéenewul jàmm, jàmm du la yomb. Waaw, moo tax sëñ Babacar moom melokaanam noonu la. Dafa sell, dafa tedd, dafa yiw. Te itam ni mu mel, koo xam ne sax ndaw ba ni nga wuy sa borom, kenn mën laa waxal dara. Kenn mënoo dégg ci kenn mu wax la sëñ Babacar dara. Ñépp ci am na. Ku ko bañ ak ku ko bëgg, man sax defe naa amul noonu. Ah, nit ñee wax ay noon, ay noon, ay noon, waaye man noon defe naa amu ko. Waaye ku ko bëgg, sëñ Babacar kenn mësul dégg ci sa nopp bu sat bu rattax, sa nopp bu sottox yépp nga dégg ñooy la sëñ Babacar def na nangam wala def na nangam wala def na nii. Sëñ Babacar doo ko dégg. Sëñ Babacar Si daal benn numéro la, Yàllaa ko melal ni mu ko melal ba mu wuy ji boromam. Ku fa dem nag di ñaan, boo ñaanee ci sa xol sell dana nangu. Bu sa xol sell jaru ngay dem, jaru nga fay ñaan, boo ñaanee du nangu. Parce que Yàllaay mayet, Yàlla du def ci àll ci xol bu nanguwul, xol bu baaxul. Yàlla ci xol bu baax lay def. Yàlla mooy maye. Soo fa demee ñaan ci barkeem, te barke ba Yàllaa ko def ci moom, Yàlla dana nangu. Bu fekkee sa xol laab na, bu sa xol laabu nag du ko nangu. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, yal nañu ko fekkee ak jàmm. Waaye ci leneen li nga xamante ne rek dañu ci taxaw ak oustaz tuuti naam ba ñuy gëj a toog ak yow, ñu ngi woon ci li nga xamante Sall, waaye yàgg yàgg nga ko wax sénégalais ka yàllay fal xam na ko, fal na ko ba noppi. Ñu gis bi élection yi yegsee, ki nga xamante ne mooy le président de la république Bassirou Diomaye Faye, Yàlla teg ko ci li nga xamante ne moo di bopp réew mi. Bi nga déggee ni suñu borom fal na Bassirou Diomaye Faye, naka nga ko déggee ak yan kàddu nga wax Sénégal?
Daara moom daal ku Yàlla fal kookoo fa ne. Ku Yàlla fal rek, Yàlla daal nee na tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mi man tasha. May jox nguur ku ma neex, muy nguuru di doxal, di nguuru di doxal ba datam jeex, ma arrêté date bi, bu ko neexee bu ko neexul. Waaye Yàlla na ko neex ndax muy jàmmam. Su ko neexul doon jàmmam, parce que su ma ko ne arrêté mu arrêté, su ma ko ne arrêté mu temps lànk, nit ñi arrêté ko. Bu ko nit ñi arrêté du neex ci moom nag. Waaye Yàlla mooy joxe nguur, moo koy nangu ci ko neex. Jox na ko Bassirou Diomaye Faye, nañ ko jàppale rek. Waaw, Sénégal nag dafa yàkkamti. Sénégalais dafa yàkkamti. Waaw, na xale yii nañ toppatoo xale yi nag, ndax liggéey bi weer am na ko ba léegi waxul dara, nangam nangam, lii kenn xamu ko. Waaw, lu kenn xamul, nit ñaa ngi lekk, nit ñaa ngi añ, nit ñaa ngi reer, nit ñaa ngi ndékki, nit ñaa ngi sol yére, nit ñaa ngi waxtaan kay baax na. Li ci des nag mooy liggéey. Liggéey nag bu jotee ñu def ko, waaye buñ ko bundu xataanee nag na liggéey du mën a liggéey noonu nag, parce que liggéey Sénégal dafa métti. Te fi mu ko jëlee dafa métti. Waaw, na demee sago rek. Sénégal métti na, fi mu ko jëlee métti na, na demee sago rek. Su demee sago du baax ci moom. Na demee lu coow li bëri bëri rek na tey rek. Lu coow li bëri bëri na demee xel rek. Lu coow li bëri bëri na demee sago rek moo gën. Waaw, bu ko defee moom dana dem. Waaye bu fekkee dafa topp coowu Sénégal yii, yow nga ne woy, ah xam nga ne ba mu jëlee léegi ñun war nañoo liggéey. Ah waaw, looy liggéey? Yow yaa ngi liggéey. Kee ngi liggéey, kee la ngi liggéey, kee ngi liggéey. Xanaa liggéey bu gën a kawe ngeen bëggee.
Donc am na ñoo xam ne defuñu dara, te ku leen jox liggéey itam ñu liggéey. Waaye nag nañu teey rek, nañu teey, nañu teey. Suñu teeyee dana baax, suñu teeyul du baax. Waaw, nañu teey. Yàlla nag mooy doxal réew mi. Bassirou Diomaye Faye du doxal Sénégal, mënu koo doxal. Yàlla moo ko mën a doxal, ndax moom moom nit ñi, moom moom réew mi, moom moom lépp. Kon na ko teg ci loxo Yàlla, te ñaan Yàlla, Yàlla may ko doole ba mu mën a dem. Waaye nag bu bëggee ne may doxal réew mi, mënu koo doxal, parce que Sénégal li fi nekk, xanaa 100 ni sax mënoo leen doxal bu ci Yàlla àndu 100 ni rek. Waxuma la ak ay millions yi doomu aadama nga bëgg leen satisfaire, doo dem de. Da nga leen di delloo ci Yàlla, ànd ak ñoom ci Yàlla, ngeen bokk mu mën a baax. Waaye boo delluwul ci Yàlla du sotti. Waaw, Bassirou Diomaye Faye daal na demee sago, na demee xel, na demee lépp. Mook Sonko nañu demee xel rek. Waaw, ñoom ñooy nguur gi. Mook Sonko nañu demee xel rek. Parce que ku def xel ba génn ci li nga ne, waxoon naa leen ko. Noonu naa ba ngeen ma laajee fii Sonko. Bu ngeen delloo seen kese da ngeen ko gis.
Waaw.
Ngeen ma laaj Sonko, dama ne ah, ngeen ah léegi na laxas nañ ci nangam nangam, ah président doo ko mënutoo nekk, mënatul, ndax fa dissoudre nañ partem nangam anamu delloo nañ ko ko. May leen ah nañ tey Yàlla moom diggante xàcc ak door lu ne xaj na. Yàlla mën na lu ne, waaye anamu génn na kaso avant président di fi jóge. Waaw, lépp ñëwaat na ci seen loxo, muy premier ministre, kii mooy président, jeex na. Waaw, parce que Yàlla ay mbiram moo doy waar. Xoolal ni nga xamee woon mbir Sonko ak fi ñu tegoon Sonko ak ni ñu doon commencé yàq deram, lépp di ko waxee. Waaye moom mu sëgg fi mu sëgg, matt fi mu matt rek, ba tey anamu. Yàlla jëli na fi Macky Sall, teg na ko fi lu ci bu ko neexoon no dana fayan ko fayantu, waaye du fayantu, parce que fayantu amul njëriñ. Su ko defee mbiru boppam lay doon, doon mbiru Sénégal. Waaw, fayantu bu ko defee rek mbiru boppam lay doon, doon mbiru Sénégal. Léegi da koo def, war a def mbiru Sénégal, ndax Sénégal yépp a ko xeexal. Ñépp a ko xeexal, amul ku des, ñépp a ko xeexal pour mu génn, pour mu am ndam, pour mu am sutura. Yàlla defal na ko ndam, jeex na. Bassirou Diomaye Faye am na ndam, jeex na. Léegi nag nañ liggéey rek.
Nañ liggéey rek. Mu doon président bi nga xamante ne moo gën a nekk ndaw ci ñu fi jot a jaar. Jëmmam ak ñi nga xamante ne tey noonu lay doxalee, Sénégalais yi bëri gis li nga xamante ne moo di yar geeg teggin gi ci moom. Jàngat gi nga am ci moom lan la?
Yar ak teggin daal ko am da nga yegg fa nga jëm. Yar ak teggin ku ko am da nga yegg fa nga jëm. Ndax mooy alal. Yar ak teggin ku ko am da nga yegg fa nga jëm. Waaye ku ko amul doo yegg fenn. Loo am am alal, loo bëri le bëri le te amoo yar, amuloo teggin, doo am dara. Parce que nekk président, ñàkk nekk président, nekk premier ministre rek, ñàkk nekk premier ministre yépp a yem. Amal yar ak teggin rek. Soo amee yar ak teggin jeex na. Waaw, bu muy dara, na am yar ak teggin rek. Ah, yar ak teggin na ko am yegg fa nga bëgg a yegg. Alaaji Maalik wax, Cheikh Alhaaji Maalik nee na képp ku yegg rek yar ak teggin na la yeggale. Waaye ku dagg rek si yar ak teggin na la dagg. Waaw, parce que bu fekkee amoo yar, amoo teggin, loo am da nga ko ñàkk. Soo amee yar ak teggin nag, loo am dana sax, loo am dana toog. Kon nag yar ak teggin bi Diomaye Faye am bi nga wax, na ko continuer rek, bu ko dara soppi. Te dara mënu ko soppi. Xaalis mooy lan? Xaalis du soppi nit di. Pal du soppi nit. Nit moo moom loolu, waaye loolu moomul nit. Nitam moom pal, waaye pal moomul nit. Su pal moomoon nit, nit mën a soppeeku, waaye nit a ko moom. Te day jeex, day léegi mu jeex, léegi mu jeexal. Waaw, léegi mu jeex, yàggul. Su amee gudd fan, na ñaan Yàlla réussir jamonoom rek. Na ko ñaan Yàlla, waaye léegi mu jeexal. Ba mu duggee rek la jeexal. Ah, loolu na ko xam. Bi mu ne saraax rek la jeexal la léegi dafa dugg rek war a génn ci porte bale. Dugg na ci porte bi, ci porte bee lay génnee, jeex na. Waaw, loolu na ko xam. Léegi bu duggee ci porte bi, jeexee ci, génnee ci porte ba li saye. Waaw, saye na xam ne saye. Waaw, waaye nag diggante boobu nga liggéey fi nag li nga war a liggéey baax na. Waaw, am yar, am teggin ci ñëpp, am yar ci ndaw ñi, am yar ci mag ñi, am teggin ci ndaw ñi, am teggin ci mag ñi. Doxal yar ak teggin du tee am fulla nag, du teree am fulla, dox la nga war a dox. Parce que yar ak teggin koo ko jox jeex na, waaye bu ci liggéey dese na nga liggéey. Seydina Omar, Seydina Ali ibn Abi Talib dafa jur ñaari doom, Hassan ak Ousseynou. Ñu toog benn bés, seen benn mag di jàpp.
Njàpp la doy waar. Yàgg naa leen ko nettali. Di juutu njàpp li jëm lii, lii jëm fële, ñi raxas yi ñi ah ñu da Xasan tëb, Ousseynou tëb ne day dem ca góor gi. Xasan xëcc ko mu ñëw, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko góor gi na ma jàppe gisoo ko? Mu ne gis naa ko, waaye nag nañ ko def ci teggin, nañ ko def ci teggin. Teggin, teggin moo di nga def dara te li nga def waroo koo def, man ma def dara la ma war a def, ma teggi li nga def, teg li ma war a def.
Ci njàngale.
Ah, ci njàngale. Loolu mooy teggin. Ñu dem, mu ne ko nañ dem. Biñ ñëwee ñu ne góor gi dañoo bëggoon nga abal ñu jàpp de. Góor gi ne leen da ngeen di jàpp? Ñu ne ko waaw. Mu jox leen satala bi. Kii jàpp ni mu war a doone, kii jàpp ne mu war a doone. Mooy waaye doom, yéen a yarute am teggin, yéen a am teggin. Da ngeen may jàngal si njàpp dong, waaye jàpp leen. Yéen ko xanaa yéen yonent bi seen maam? Ñu ne ko waaw. Mu ne Ali ne seen baay? Ñu ne ko waaw. Mu ne Fatima seen yaay? Ñu ne ko waaw. Mu ne nii ngeen mën a mel. Nit bu ko ñu baax juree dafa war a baax. Nit bu ko ñu baax juree daa war a baax, waaye warta bon. Pour lan muy bon? Pour lan ngay bon di yenu àll ba, di naan sàngara, di tux cigarette, di takk jaaro, di ay xeesal, di def yëfu góor jigéen yooyu? Loolu mooy lan? Te yow ku baax jur la. Ku baax kum jur da ngay def lu baax. Ku baax bu lu juree da ngay def lu baax. Bu lu ku baax juru sax da ngaa war a jéem a def lu baax.
Naka nga déggee ñu naan alal ak pouvoir day soppi nit?
Waaye loolu mënul soppi nit. Nit ku nitee du ko soppi. Nit ku baax bu lu juree, dama ne da ngaa war a baax, parce que war a baax ga mooy tax dara du la soppi, dara du la soppi, alal du la soppi, pouvoir du la soppi, dara du la soppi. Parce que ku baax baax rek ngay wuti. Boo wutee mbaax am nga lépp. Mbaax boo ko wutee am nga lépp. Soo amee mbaax kay am nga lépp. Soo amul mbaax amoo dara. Boo amee pouvoir, boo amee palak, boo amee lépp ci yem, doo am dara. Waaw. Alors que nit nag dafa war a jub, nit dafa war a baax. Soo amee yenn cër yi, gis nga président sas la, du tiitër, sas la. Président sas la, te sas wu jógee ci Yàlla, ñaar rek koy gunge: yar ak teggin. Waaw, soo amee yar am teggin da nga dem. Mu jomaay dañ koo sas, Sénégalais yee ko sas, Yàllaa ko sas, mu fas yéenee bay sas wi, du wàcc nag. Nekk ci la ma wax président Macky Sall waxoon. Dama nekk ci palais bi, ñuy def waxtaan foofu. Bi may defal waxtaan, nekk soxna si woo na ko, Marième Faye Sall, sama xarit, suma xarit dëgg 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 dëgg. Marième Faye sama xarit la, sama xarit dëgg la. Mu woo ko, ma toog yàgg, mu woo ko, mu ne ma xool sa ginnaaw. Ma xool, muy président Macky, mu ngi ànd ak beneen jigéen. Bañ ñëwee ñuy waxtaan, may waxtaan ba mu yàgg, ba mu yegsee moom président, li mu njëkk: bu kenn jóg, ni ñëpp toog rek, ñëpp na ñëpp toog, bu kenn jóg. Kenn jógul, kenn jógul. Loolu la njëkk a def: bu kenn jóg, na ñëpp toog rek. Kenn jógul. Waaye lam ma wax ba ma waxtaanee ba mu yàgg, mu ne ma dollil waay, doyul. Waaw, noonu la ma wax. Waaye dollil waay Iran. Seetal fa ma waxee dollil doyul ak fi mu doyee. Xam nga dégg ngeen maam, déggu leen. Xoolal fa ma waxee dollil doyul ak fi mu doyee. Seetal loolu, nga xam ne àdduna du dara, waaye def na dara moom. Waaw, bu àdduna du dara nga def dara baax na. Waaw, parce que jëf xajul ci àdduna, ci àllaaxira la xaj. Jëf ju baax àllaaxira la xaj, jëf ju bon fa la xaj. Bu Yàlla peesee sa jëf yi nag, sa jëf ju rafet ëpp, jeex na, nga dem aljana. Bu sa jëf ju rafet, bu sa jëf ju bon ëppee, nga dem safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ci leneen li nga xamante ne dañu ciy taxaw tuuti rek, Mouhamed, ginnaaw campagne yeeg yooyu noonu, ñu ngi doon dégg yenn kaddu yu ñu doon teg ki nga xamante ne moo di le président Bassirou Diomaye. Ñu bëri naan salafiste la, gëmul kilifa diine yi, gëmul diine yi. Waaye keroog gis nañ ñi nga xamante ne noonu la def, jug dem siyaari wala seeti ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine yi, njëkkee ko ci Serigne Mountakha, jóge fa dem ci ki nga xamante ne moo di Serigne Mbaye Sy Mansour. Geste boobu ak dox tànk yooyu nag nga ko
Xam nga nit ñi dañoo mën a yàq nit. Koo gis am na lu yow, am na lu ñu lay sosal, kii am na lu ñu koy sosal, kii am na lu ñu koy sosal, kii am, ku nekk am na lu ñu lay sosal. Koo gis am na lu ñu koy sosal pour yàq ko rek. Bu dee salafiste nag, na ko doon. Gannaaw jullit la rek. Waaw, jullit la, du dara, jullit la, na jullit. Waaw, waaye ma ne na ko, buñ ko critiquer, bu mu ko bàyyi, na ko continuer, parce que noonu la daan jullee, nii la daan jullee, na koy jullee. Bu ko pal taxat bàyyi loolu. Waaw, bu folli ko mu bëgg caa dellu nag, dana sotti. Ah.
Pal bum la ko tax a bàyyi, del defal ni nga daan def. Ni nga daan, gannaaw jullit nga rek baax na. Gannaaw jullit nga rek baax na, ni ngay jullee jullee ko. Jël sa loxo fas ci sa dënn. Ki mu neex na bàyyi loxo mu yooree. Ki mu neex na jël loxo luy loolu. Du farata, du sunna. Du farata. Bu dee sunna itam yonent bee ko daan def. Bu du sunna itam yonent bi daawu ko def. Bu yonent bi gannaaw fekki wuñ yonent bi, lu ci waay jullee baax na. Salloo kamaara ay tumooni usalli. Jullee leen ni ngeen ma gis may jullee la yonent bi wax. Ñun gisuñu ko, ñi borom xam-xam yi wax la ñuy wax. Ñun bu ñuy julli dañuy yor suñu loxo, ku ñu critiqué? Waaw, ñii julli def ni ku leen di critiqué? Gannaaw ñëpp ay julli lañu rek baax na. Ñëpp jullit lañu rek baax na. Na ko jullee. Na jullee ni muy jullee. Bu mu ci dellu ginnaaw mukk. Waaw. Bu julli jotee julleel noonu. Boo ci delloo gannaaw du dëgg ci yow. Kon li nga sonn def dëgg ci yow. Pal day mooy lan? Pal day dara. Nekk président mooy lan? Yow yàggul 10 at, 10 at ak nangam, 12 at nga jeexal. Waaw. Loo ci def, loo ciy def na baax, na rafet. Waaw, waaye na nangam nangam salafiste la. Dem na Touba, wane na fa yar ak teggin. Ñëw na Tiwaawoon, wane na fa yar ak teggin. La ca des nag moo ci des. Dañ leen a war a jox yar, jox leen teggin. La ci des mu liggéey rek. Bu coow li bëri itam na liggéey. Li mu doon na ko doon rek. Bu mu dellu ginnaaw mukk ci li mu doon. Billaahi wallaahi tàllaay, bu doon man, bis bu ne ma julli ñu génne ma télé. Bis bu ne ma julli ñu génne ma télé, ma ne nii. Wala sax bu ma neexee ma ne nii. Su ma neexee sax ma def nii. Lu ci sa yoon? Xanaa julli la. Waa ñi dul julli nag.
Wallaahi ñooñu lañu war a waxat.
Nañ wax ak ñun. Kii nekk jullit, nekk ci lislaam, nga bëgg a dal ci kawam. Ah, kii nekk jullit nga bëgg a dal ci kawam. Mais loolu lal nga gis ko dul jullit te ni jullit la. Du julli, du woor, du te ni julli la te waxoo ko dara. Kon kay yow kii palgee la neexul rek. Da nga naan palgee ma neexul moo tax ma wax ko lii. Waaye nit bu la neexee kay, looy xool ci lu muy jullee, xool ci ni muy woor, xool ci ni muy aji màkk, xool lu sa yoon. Julli gi yaa koy fay? Ndax julli gi nit a koy fay? Du Yàlla koy fay? Ku ñuy julli?
Yàlla.
Ah waaw, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Dafa am lu nit moom, am lu Yàlla moom. Li nit moom mooy suñ diggante, suñu relation man ak yow. Waaye li Yàlla moom nag mooy jaamu ko. Waaw, mooy jaamu Yàlla. Waaw.
Jaamu ko.
Waaw, jaamu ko. Da ngay jaamu Yàlla, wut ndimbal ci Yàlla. Loolu la nit moom la jaam seq ak boromam. Boo ko jaamoo, noo ko jaamoo baax na. Baax na.
Keroog wax nga ko sànq, ma yeggali foofu rek Mouhamed, ci yar geeg teggin gi. Dañu gis président def ni nga xamante ne def na ko keroog, wàcc ci suuf xalif général yi, toog ci suuf, tàll leen ay loxoom. Daanuñu woon gis président di def noonu, waaye ñu njëkk ko gis ci Bassirou Diomaye.
Waaw, dañ ko déggoo rek. Xam nga dañoo defe ne pal boo ko amee danga war a nekk ca kaw toujours. Waaye da ngay nekk ci kaw ba yegg foo xam ne da ngay wàcc suuf. Parce que suuf mooy cosaan, suuf mooy lépp. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci suuf la daan toog, ci suuf la jàngee, léppam ci suuf la. Parce que dañ ko wax ne ko: waaw yonent bi, yow lu tax ngay tëddi? Omar da ko fekk benn bés mu tëdd suuf si, def nii rek di tëdd. Omar di jooy. Yonent bi ne ko: looy jooy? Mu ne ko: damaa xam ne ni nga teddee gën a tedd buur yi. Buur yi li ñu am amu, li nga am amuñu ko. Te ñoom kenn du leen gis ci suuf, ñuy nekk ci kaw. Yow ngay tëdd nii suuf. Mu ne ko: buur yi dañoo xamul li xew. Fii la ñuy mujj, fi ñuy mujj ñu njëkk fi. Waaw, fii ñuy mujj nañ fi njëkk. Waaye nekkal sam taax, nekkal ci kaw état taax mu immeuble bu kawe. Bis boo dee ñu wàcc li suuf. Waaye yow moom ci kaw la, ci suuf nga jëm nga naan ci kaw. Waaw, boo dee ci suuf lañ lay indi. Ak koo mën a doon, ku la mën a jur, foo mën a juddoo, foo mën a bokk, boo dee ci kaw ñu indi suuf. Te néew ngay tudd, néew rek ngay tudd. Waaw, amatoo tur. Ana néew bi ñëw na, ana néew bi jullee nañ ko rek ngay dégg.
Yàqamte laa génne sa kër ba denc la.
Néew bi ñëw na ndax néew bi jullee nañ ko. Suñ la jullee nag génn la sa kër, sa kër lañ lay génne, fanaana la ca morgo ba, glacé la buñ la waa glacé lu ko waral? Bañ nga soppeeku, bañ nit ki soppeeku mu nëb xasaw. Lu tax ñuy suul nit? Bañ mu xasawal ñu. Loolu rek a tax ñu. Waaye la am solo ci nit ki Yàlla jël na ko, mooy moteur bi. Moteur bi Yàlla jël na ko. Yàlla loolu rek a ci am solo, mooy ruu gi.
Ruux gi mooy moteur, mooy liy doxal nit. Su ma la kaataa nga yëg ko ni micro yi dëngee nga ngay jubbanti, loolu mooy ruux. Waaye bu ruux gi dañoon léegi du yëpp day ba sax. Waaw, voilà, loolu Yàlla jël na ko. Gis nga ma mécanicien bu jëlee, bu jëndee moteur, da koy essayer, dana ko taal mu tàkk, mu ne baax na. Mu taal ko mu tàkk fay, mu ne baaxul. Tàkk fay mooy yéeféer, mooy ku bon ki, waaye tàkk bi mooy ku baax ki. Waaw, foo mën a bokk, boo dee dëkkal fu la neex nag, fu la neex dëkkal, fu la neex dëkkal, fu la neex nekkal, lu la neex solal, lu la neex lekkal, lu la neex rek acca. Waaye bis boo deewee, te da nga dee nag, bis boo deewee acca. Moom waaye moom armeel milliardaire yaa ngi am, millionnaire yaa ngi, faqir yaa ngi, foo ko gis? Amul. Moom buñ la suulee ci kër gi, suul la ci àll bi, yëpp a yem, suul rek. Sëñ Cheikh, dama mës a dégg mu ne dafay dem tukki, am dëkk bu mu dem, Ndoomoor la defe naa. Nee na ñu ne ko, docteur bi ne ko: "Ah, tee ngaa toog wàññi, tee ngaa toog ndax sa yaram bi." Mu ne: "Waaye yow," nee na moo luy wér, bu ma dee ñu suul ma ci àll bi. Waaw, bu ma dee ñu suul ma ci àll bi, loolu lan moo ci ne? Suul ni ci kër rek, suul ni ci na. Waaye gis nga ko, ba mu faatoo ca àll ba lañ ko yóbbu ca Tiwaawan. Waaw, sëñ Cheikh jàngale na lu ne, jëf la jàngalee. Waaw, ca àll ba lañ ko yóbbu. Loolu mooy dëgg. Fuñ la yóbbu baax na, sa jëf rek la fay fekk. Waaw, fuñ la mën a suul la Abu Hurayra waxoon bañ ba Xasan gaañu, ñu di ko suul, fekk mu dénkaanu nuñ ko suul ci maamam, ñaanal ko Aïcha. Mu ñëw, ñu war koo suul foofa. Ousseynou xare ci ba ne fa lañ koy suul. Marwan Ibnu Hakam ne kenn du ko fi suul, parce que booba moo yor foofu. Gaa yi ne dañuy xeex. Abu Hurayra daf na leen: "Dama leen di laaj ndax nit fu mu dee ñu suul ko fa la ko jëfam di fekk wala du jëfam du ko fekk, ci kër gi ak àll baa ci yem?" Ñu ne ko: "Ankay maam, fu ñu ko suul fa la ko jëfam di fekk." Mu ne: "Yóbbu leen ko ca àll ba, jàmm gën jawoon, jàmm gën jawoon cey li fi xewoon, jàmm ko gën. Yóbbu leen ko ci àll ba." Ay mu ngoog, fuñ la mën a denc rek baax na. Bo fuñ la mën a denc na Basiiru Jomaay Fay am yar, am teggin bi mu am, toog ci suuf du ko wàññi dara, mooy mujj suuf suuf say mujj. Ah, sëñ Muntaxa, li nu mu daan def ci yaram ak teggina ak déet, des na benn di sumil sumil. Dama ne lu mu daan summi. Ah, xam nga, waaw, mbaxana ma toog suuf, summi ko mbaxana ma toog suuf, uuf kaala gi. Soo waxee man mosuma gëm ni sëñ Muntaxa xalifa lay doon. Damaa defoon ci mbàkke mbàkke yooyu sóor yooyu la nekke xalifa lay doon. Yaram ak tegginam rek a tax mosuma ko foog, ndax wanewu ci dara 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 ne maay toog nangam nangam, damay préparer sama xilaafa dara. Ku toog sëñ Baara keroog bi sëñ Baara dajale si keroog, damaa jooy, billahi wal kitaabi, dajale sët yi, parce que la ma jooy loolu mooy li sëñ Muntaxa wax. Daf ko ne: "Mbàkke, ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa gannaaw, ñu ngi sa ndeyjoor, ñu ngi sa càmmoñ, loo wax ñu def ko." Ma ne: "Waaw, kii dana doon xalifa." Ma di ko topp rek ba mu doon xalifa. Keroog loolu la ko wax nag: su ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa gannaaw, ñu ngi sa ndeyjoor, ñu ngi sa càmmoñ, seetaan leen ko, seetaan leen ko. Waaw, loo wax rek ñu def ko. Waaw, sët yi yëpp a ngi nii toog. Waaw, sëñ Sidi Maxtaar ñëw, mu defaat noonu. Ba sëñ Sidi Maxtaar jógee, nekk mooy toog, moo topp ci moom, topp ci moom ba pare kenn xamu ko. Te bu doon ñun ñii nga xam ne dañoo dangaaral ba maara day taali ne gang gàngaaral rëy rëy boo xam ne maara day taali, koo doomu sëriñ boo fi gis mu ngay dangaaral. Waaw, koo gis rek mu ngi koy def. Waaye gis nga ko, moom dafa oyof, oyof wàññiwul dara dara dara. Yar ak teggin boobu mu wane woon nag, moom la ko Basiiru Jumaay Fay delloo. Ah, la mu leble woon la ko Basiiru Jomaay Fay delloowaat, ndax loolu la leble woon, gis doon ko fay. Basiiru Jomaay Fay nag moo ñëw fay ko ko.
Ndax moo nekk président de la République. Waaye nag day jeex, day jeex, gannaaw day jeex nag mu teel ko wane. Waaw kay, voilà.
Macha Allah, Doudou, bu amee question boo dugal rek, bismillah.
Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Man de benn question rek laa amoon ci li nga xamante ni mooy aj màkk yi. Fan yi dañu gis ñi nga xamante ni ñoo di célébrité yi, ñenn ñi ci ay waykat lañu, ñenn ñi ci ay, waaw, dañuy dem ba pare ñëw nekkaat ci li ñu nekkoon. Oustaz, loolu naka la, lan la si lislaam wax?
Waaw, Màkka du wekk jikko, Màkka du dindi jikko. Kenn rek kay dindi jikko ci jaamu Yàlla yi. Ki benn jaamu Yàlla rek kay dindi jikko muy julli. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Waaw, julli rek rek rek, julli gu baax moo lay tax a bàyyi lu bon. Julli gu baax laa de, waxuma julli ngay gis gaa yi julli buñ paree nangam nangam de, waxuma loolu. Julli gu baax mooy tax a bàyyi lu bon. Waaye aj Màkka, xam nga ñu ngi ciy nettali xisa bu reetaan lu ti nekk dëgg. Xam nga muus dafa aji woon Màkk. Waaw, ba mu demee Màkk ba ñëw nag, janax ne nañ leen dem ziyaare ji ko. Maam janax wax loolu, ñu ne ko ah, buñ ko ziyaaree ba yoon wa du xumbo. Mu ne man de duma dem, man naa leen a yóbbante nag, ngeen yóbbaaleel ma sama àddiya, waaye man dem di dox wëññeeku di daw daal tàyyi naa ko. Waaw, looluy dëgg, dem di dox wëññeeku daw. Xam nga ne Màkka du dindi jikko. Mu ne leen Màkka du dindi jikko, fàdd gam daan fàdd, rey gam ñu daan rey, ba tey la ko gën a man. Waaw, Màkka mënul ci nit dara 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 dara. Yow yaay xam nag ni lii ma def kat baax na, waruma koo boolee teeg lu bon, naa bàyyi lu bon. Waaw, naa bàyyi lu bon. Waaye dem Màkka rek ñëw bàyyi lu bon, déedéet, déedéet. Màkka du dindi jikko, du dindi jikko.
Mu am critique boo xamante ne ñu bëri tamit critique wax nañ ci, parce que ku dem Màkka umra wala nga aj ne labbayka allahumma labbayka, dañoo jàpp ne war nga dem dindi sa karaw watu ji. Lu diina santaane la wala lu du am di bëgg rek?
Bu la neexee watu la, bu la neexee nga wàññi ko. Loolu la Yonent bi wax, loolu la Alquran wax. Alquranul karim moo wax loolu. Nee na watal bopp bi wala nga wàññi karaw gi. Loolu la Alquran wax. Watal bopp bi wala nga wàññi karaw gi, yow mi aj Màkka. Loolu la Alquran wax. Waaw, kon kenn du leen mën a jam, duñ mën a critiquer ki watu, duñ mën a critiquer ki wàññi karawam. Ñaar yëpp dagan na. Waaw, ñëpp dagan na.
Waaw.
Waaye yow man kay may wax li dagan kay, li daganu taxul may wax. Rasta loo koy wutee Màkka? Nga dem Màkka rasta, da nga dagg rasta yi, ndax da nga ko war a dagg, da nga ko war a dagg, dagg ko ba mu dañ. Waaw, daggal ba mu dañ. Booy dem Màkka daggal, parce que Yàlla kenn du ko fooye, Yàlla kenn du ko fooye, Yàlla kenn du ko fooye. Waaw, nañu def ngir Yàlla wala ñu bàyyi. Waaye dem Màkka léegi tukki la rek, tukki la rek. Waaw, tukki la rek. Soo ñëwee di netti la ma fa gis, gis naa fa lii, gis naa fa lii, gis naa fa lële, ñii di ñii lu du aj Màkka. Dëkk ba nag la fa nekkoon tey la fa gën a ne, la fa Yàlla bañoon tey la ko gën a bañ, la mu fa bëggoon tey la ko gën a bëgg. Léegi nag nit ñiy seet. Waaw, nit ñiy seet. Boo demee Màkk, xaw ma di ni ngeen di def, nu mu tudd, di sinap, am na leneen di statut yooyu mooy lan? Pour wane ne dem naa ci fii mooy jabalu Arafa, fii mooy nangam nangam, fii mooy nangam nangam, fii dem naa fa. Fu nekk nga duuxlu, booy photo dënglu. Yooyu ban njëriñ la? Amul njëriñ, amul njëriñ. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam duñ jóg Màkka te kenn xamu ko ci ñoom, parce que li ñuy wuti Màkka mooy la fa Yàlla wax, la fa Yàlla digee la ñuy wuti Màkka, mooy lu baax, mooy lu yiw, mooy lu sell. Waaye digewu fa yiwadi, nga dem ak yiwadi ak reewande di wane woog di dama am xaalis ak lu ma neex laay def. Loolu yëpp reewande la rek, reewande dong la, du dara. Yooyu yëpp reewande la rek. Da ngay def la Yàlla bëgg. Yàlla du nit. Nit sax booy dem ci moom, sëñ Sidi Maxtaar mi noonu waxtaan léegi, booy dem këram doo yaru, da nga yaru. Boo yaruwul ñu yar la, boo yaruwul ñu yar la. Dem fa di jaay ñàkk teggin, bàyyi fal niñ la kuur ba nga normal. Waaw, nañ la kuur ba nga normal. Demal Tiwaawan di jaay ñàkk teggin, ba dañ la dóor ba nga bëgg a dee.
Parce que yar dafa baax, teggin dafa baax, surtout nag Yàlla nag. Waaye Yàlla rek nga dem aji Màkk nangam nangam, loo neex def, du noonu. Booy demit demeel alal ju lew. Alal ju lew ku ko ajee sa aj dana nangu. Ku jël alal ju lewul boo ko ajee, ka moom alal jaay moom aj gi, yow coono ba nga moom. Coono ba nga moom de. Ka moom alal ja mooy moom aj gi, yow coono ba nga moom. Ti boo ne labbayka ñu ne la laa labbayka wala saadayka. Yëpp la yow luy wuy si ku la woo, yow doo texe àdduna, doo texe àllaaxira, loo fi wut? Loolu lañ lay wax. Kon aji Màkk yombul li. Fayal bor yi nga yor yëpp, bor yi nga leb yëpp fay ko, bàyyi fi dépense ba ngay ñëw, fayal courant, fayal téléphone, fayal lépp, bor boo yoree nit. Wa déedéet, miraas pour lan? Déedéet, olof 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 la. Sama gannaaw bandang daal moo di bul yoreel kenn dara, bul yoreel kenn dara. Sa gannaaw set na, bàyyi nga fi dépense. Boo deewoon tey sa dépense jabaram, soo dundee sa dépense da nga ko fekk. Fay nga bor yi, fay nga lépp, courant, téléphone. Looloo tax ñu la nga miiraas sa bopp. Waaw, looloo tax ñu la nga miiraas sa bopp. Fay nga loolu lépp, waaye du miiraasu nag séddale sa alal, déedéet. Doo jël sa alal di ko séddale. Waaw, ah, waaye amuñu aj. Bala ngaa aji da ngay am, da ngay fay, parce que liñ Yàlla wax moom ngay def. Liñ la wax ngay def, boo ko deful def la la neex, doo am la nga bëgg. Sëñ Tuubaa ni na nit du def la ko neex. Man faala ma shaa laqiya ma saa. Kuy def lu la neex def, da nga dajeeg lu la neexul. Waaw.
Mais oustaz, boo fa yeggee, farata yi nga xamante ne moo nekk ci aj moo nekk ci umra. Boo xasee ba yegg ci dëkk ba, la nga war a def ci aj bi moom nga war a def ci umra.
Waaw, la nga war a def ci aj ji yëpp ngay def ci umra yi. Li ñu wuutee rek mooy umra yàggul. Umra moom yàggul. Umra man nga ko def benn bis. Waaw, man ngaa def benn bis, bu la neexee ñaar, bu la neexee ñett, waaye umra moom yàggul. Aj moo yàgg, moo tax aj gën a nekk farata, umra sunna la. Waaw, umra moom du yàggul. Waaw, su aj moo gën a nekk farata.
Xam naa ñu tëjee rek ak li nga xamante ni yaakaar naa ni mooy le 17 avril bi nga xamante ne weesu na, ñu ciy ziar njabootu Cheikh Béthio gépp. Waaye mu am koo xamante ni xam nañ ni sa diggante ak moom, muy sa xarit di soxna Aïda Diallo. Waaye ñu gisit li nga xamante ne mi ngi koy def ci daara yi, aljuma gu jot mu yëkkati ay teraanga wër daara yëpp séddale ko fa. Sa diggante ak moom aussi, lan nga ñu mën a tënkal rek ak yan kàddu ngay wax ci 17 avril bi?
Aïda Diallo daal, 10 avril, le 17 avril mooy diggante bi nga xam ne Serigne Béthio daje woon na ak Sëñ Saaliw. Daje nag dañ koy fonk. Daje dañ koy fonk ndax du caaxaan. Sëñ Saaliw du caaxaan, du nitu caaxaan. Kon ku dajeeg moom bés ba bu jotee war nga koo màggal. Waaw, moo tax mu di ko màggal. Soxna Aïda nag sama xarit la, sama wóllëre la, sama soppe la, sama lépp la. Waaw, sama lépp la. Kooku moom duma ko dindi parce que man sama yoon nekku ci li nit ñi nekk. Man li sama yoon nekk mooy boo nekkee njub rek maa ngi ci yow. Gis nga bu àjjuma jotee ni nga ko waxee, daar yi yëpp, daar yi ëpp boog, parce que Sénégal dafa naqaree waxee, daar yi ëpp dañ leen yóbbul. Sama daara boog, sama daara boog, ma wax boobu mu gën a leer. Sama daara moom dana fi indi lekk, dana fi indi fruit, dana fi indi boisson, dana fi indi ndox, dana fi indi ceeb, dana fi indi yére, dana fi indi lépp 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 lépp. Ajjuma bu jot, vendredi bu jot, ti ba mu ko dalee def kenn xamul kañ la, ay at. Ajjuma bu jot mu def ko. Waaye loolu nag ku koy def luñ la mar a wax, da ngaa baax wala baaxoo? Ah, da ngaa baax. Ku baax nag baax na, ku bon bon na. Sénégal liñ bëgg nit ku bon, nit ku alku, nit ku yàqu, ñu naan diw nangam géri la, bàyyi leen jàmbur nangam. Fekk déedéet, ki baax nanguwu ñoo wax mbaaxam. Tey ni Yàlla tere bu mu Yàlla bu mu gaaw ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Aïda Diallo fi jógoon, da nga dégg seede boo xam ne ci ka koy seede doo ko foog ci moom. Waaw, seede boo xam ni ci mbaaxam, ci njàmbaaram, ci lu mu daan gis ci moom, te nanguwu ko woon a wax. Loolu baaxul. Ay ah muy itam ku ba ku dee kay xajal nga ñu. Ah, ku xaj la kay jeex na. Ku dee xajal nga ñu. Boo ñu xajalee nag ñu man laa nangul sa mbaax, waaye bu fekkee fii yaa ngi fii duñu ko mën a nangu. Aïda Diallo nag jàmbaar la. Ti li ci gën a neex mooy la jëkkëram nekkoon ca la nekk. Loolu.
Loo ci gën a neex. La jëkkëram bàyyi woon ne bàyyi woon ko fi ak moom ca la nekk. Nekkul ci yëfu jàmbur, nekkul ci dara, jëkkëram rek. Cheikh Béthio rek la wax. Ah, loolu nag baax na. Nit dee na fii, nit am na jëkkër fii di njaalo. Am na jëkkër di wut far. Am na jëkkër di ci cagatu. Loolu lépp am na. Kii am jëkkër, jëkkër ja nelaw, mu taxaw gannaawam di def la mu daan def, baa mu def ko lu ko ëpp la mu daan def. Kooku am na solo, baax na. Am na solo, baax na. Ci lu baax dañ koy wax, lu baax dañ koy wax. Waaye man de ku ma dul wax sa lu baax, boo dee dooma mënoo maa ŋaanglu ba ma wax ci. Xanaa ma bañ koo xam. Waaye ku ma xam ak mbaaxam, waxuma ca. Nga di ma wax may cofake nangam nangam di wiireeg lii. Bis bu dee nga ne ma waaw, loo xam ci diw, may la xaw ma ci dara. Dara laa la wax. Waaw, dama ciy maanu. Waaw.
Macha Allah, gars yi, xam naa ni kàddu yi am na solo loolu ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak suñu oustaz Iran Ndao, muy kàddu jotaay boo xamante ne saa su ne rek suñu ko seqee ak moom, ni ñu koy bëggee njëriñ lay doon ci askan wi, te loolu la ñu bëgg ci li nga xamante ne moo di jotaay. Oustaz, amati nañ mbégte bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay. Am naa ñu bàyyi la rek nga joxe dernier kàddu ñu tàggatoo.
Man itam am naa mbégte lool ci dajewaat ak yéen, ndax gëj nañoo daje. Xam nga man, Saaliw dafa dem Maroc. Moom ngeen daan jokkalool. Waaw. Ti dafa dem Maroc. Am ngeen sax sama numéro, waaye li ciy wax rek da ngeen may rusa woo wala da ngeen xamu leen ci lu ngeen may fekk, waaye loolu amul solo. Ndax daara la. Fii daara la. Daara nag kenn du rusa sëñ daara kañ la ñuy jàng. Waaw, sëñ daara kañ la ñuy jàng kay aayul. Ah, ndax danañ jàng suba aayul. Ci taal bi mu nangoo jàng nag. Taal bi bañ a jàng nag moom danaan patt rek du laajte. Waaye taal bi mu bëgg a jàng daan waaw sëñ daara ndax danañ jàng suba? Ñu ne la waaw. Waaw, kooku nangu naa jàng, yow nangu ngaa jàng. Waaw, bu ko defee loolu la. Waaw, ndax moom moo ma téléphoné ne ma ndax suba, ma ne ko maa ngi Dakar, maa ngi Dakar. Suba dinaa fi nekk incha Allah, ñëw li. Waaw, loolu nag taal bi ba nangoo jàng koo def. Li def ñu fàttali leen ziar bi rek, fàttaliwaat leen ko rek. Ñu bàyyi ko xel, ziar général fanaan si guddi samedi ca gàmmu Soxna Umul Xayri si. Bu ñu xëyee yendu ci ziar bi, jëlee fa ñaari yiw nag, tunqoom ko, moytu ko yàq. Parce que da nga ñëw ci ziar bu ëmb si yiw ba pare, génn di wax ak ni naan ko bilay diw ni mu réewee, diw ni mu ñàkkee teggin. Yàqu la na. La nga defoon yëpp yàqu na. Yow daal boo ŋaawee sa alal, ŋaawal sa gémmiñ rek, ŋaaw sa nopp. Bul nangoo dégg, bul nangoo gis. Bul seetlu kenn, bul wax ak kenn, bul wax ak kenn, kenn, kenn. Waaw, mu ngoog. Loolu nag bu sa yoon nekk yow. Yow daal sa yoon na nekk sa ziyaar, sa yenu la nga fa jëlee, sa ñibi, dellu ko jëriñoo ko ba déwén ak jàmm. Waaw. Soo ñëwee ziyaare Seydi Hadji Malick, ziyaare sëñ Babacar, ziyaareel maam Mansour, ziyaareel maam Abdou, ziyaareel maam Habib. Ñooñu nga fa, sëñ Cheikh a ngi ca àll ba nga ziyaare ko, sëñ Mansour a nga fa nga ziyaare ko, sëñ Abdou nga ca wetu jumaa ja nga ziyaare ko, sëñ Moustapha mën nga koo ziyaare, parce que sa ziyaar ñoom ñëpp si ziyaar bi jotee ku nekk mën nga ko yónni ziyaar. Waaw, ko defee ngeen ziyaare leen, ñaanal leen, ñaanal seen bopp, bàyyi ba déwén ak jàmm ngeen bokk fa dajewaat incha Allahu taala. Yàlla bu kenn manqué, incha Allah.
Kon incha Allah mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.